Ñu fa koo xam ne day wuuxu na wuy ñàkk naa, wuy man fu ma jëm, bëgguñu loolu. Na nekk ku dëgër koo xam ne bu yëgee ne waa ji wéqu naa wéqu ba sedd guy, na daal di muur ay bëtam, ndax dañoo bañ nga bàyyi bët yi mun a xàjj, ndax wax nañ ne bët yi xàjj gi mu naan xàjj xulli jëm asamaan dafay janoog malakal mawti wal xiyaasu billah. Allahu akbar, allahu akbar. Te wax nañ ne malakal mawti ni muy dikkee nit ki, bu dee ku nar a texee di wal xiyaasu billah, gis malakal mawti dugg safara sax fa dàkk moo la koy gënal. Gis malakal mawti na jàkk malakal mawti, daga naan ne Yàlla dugal ma sawara ma sax fa dàkk te bañ a gisat kii ma gis. Allahu akbar. Kon waxtu woo xamee ay bëtam nee na xaaj ji jëm asamaan di xool jëf ja, bëgg nan boo koy wàccee nga jàng ñaan googu. Bëgg na nit bu xësee faatu, bu faatoo bëgg nan nga nooyal ay cëram. Waaw, day gis ko faatu da koy sàng rek daw yuuxu, wala sàng ko rek daw akkata téléphone ba, ana bàyyi diw, ana nijaay diw. Déedéet, dañoo bëgg ko dal. Nit ki bu faatoo dañoo bëgg bala ngaa dem fenn nga nooyal ay cëram. Waaw, nga nooyal ay cëram, muy tàmbalee loxo ba ci conca, baaraam yi, tànk yi, bopp bi nga di ko nooyal, fépp foo xam ne si ne day bank ko ak di tàlli nga nooyal ay cëram. Nit ki ba faatoo loolu la gën a bëgg. Bokk yi, léeg-léeg nga dem ci almeeri gis néew boo xam ne si ne tànk ba day def nii, wala loxo ba def nii, wala néew boo xam ne si ne amaana sax moom da ngay mën a xam ne kii moom ña ko doon taxawu seenu taxawu des na. Dangay gis ne cër bi moom daa weng, maam cër bi daa bañ. Ndax nit ki boo xasee faatu, bu amee ab diir bu yàgg rek nooyaloo ay cëram, cër bu ne day xës wow koŋ, dootu mën a lem. Te am néew na kenn du ko damm, moom kii xas ko bàyyi noonu rek. Kon bëgg na nga nooyal ay cëram. Bu faatoo jamono jooju bëgg nan gimiñam noonu mu koy ŋaa, xulli ay bëtam ŋaa. Maa ngi fàttaliku 2008 la bi sama jenn yaay nelawee, nga xam ne ay 2 heures ci guddi lan ko yóbbu ci margo bi, ñu jaawale kees yi, waaye kees gi ñu ubbi damaa tiit, waa ji dafa nga ni xulli bët yi, nga xam ne loolu am na ay fan mu des ci sama image, am na ay fan mu jàpp ma. Waaw, waa ji dafa xulli bët yi nga ca kaw, bi mu ubbee turaa bi rek ci gimiñ gi laa yam, mu xulli bët yi nga xam ne loolu xaw na maa jàpp. Kon loolu li ma ci joxe misaal rek, nit ki bu faatoo gimiñam na nga ko ñépp fa morsa takk gimiñ gi nii ci bopp bi, ba nga xam ne gimiñ gi dootu mën a ŋaa. Cër yi nga nooyal ko, tànk yaag loxo yaag fépp foo xam ne dafay banku ak du tàlleeku nga di ko nooyal bam nooy. Bëgg na nit bu faatoo nga jël lu diis teg ko ci biir ba, nga jël lu diis teg ko ci biir ba, ndax dañuy bañ mu fonke wala mu neewi wuti kaw. Ndax faatu moom faatu la rek, xar mi nit ñoo ko yemle. Xar mi bu faatoon léegi suuloo ko bàyyi noonu, bu ci kanamee gis biir ba commencé neewi wuti kaw, nit yi noonu dong la. Waaw, kon bëgg na lu faatoo nga jël lu diis teg ko ci biir bi. Bëgg na nit bu faatoo moom nit ki ñu suturaal ay awraam, suturaal ay awraam, te mooy muur ko ak lu daj, lu fat, lu mat sëkk, nga xam ne ay awraam kenn du ko gis. Ginnaaw ba nga nooyalee cër ya, takk gimiñ nga, bëgg na nga muur ko, te mooy nga suturaal ko, fexe ba ay awraam du feeñ. Bëgg na nit nga summi yére bi nga xam ne moom la faatuwaale, nga teel ko summi. Bu dee ñi seen xam-xam jëm ci wàllum lasaraar ak wàllum ñaan gi demee noonu, li nga xam ne pàkk boo ko def ku fa dëkk faatu, ci yére ko faatu ci lañ koy liggéey, yére yu faatu yoo xam ne summeegu ko ak yeneen ak yeneen yu garaaw, loolu ña jëm ca wàll gële ñoom ñoo ko xam. Kon daal yére bi mu soloon na nga ko teel a summi, muur ko lu daj sëkk. Bëgg na nit ki faatu ñu teel a fay ay borom, ñu teel a fay ay borom. Buñ ko manee, li gën a lislaam balaa génn kër gi ñu fay ay borom ci ñin xam. Waaye léeg-léeg am bor yoo xam ne amaana nit ki du ko xam. Mu mel ne waxtu wi daal day xocc, hey, li ci des de bari na lool, waaye xam naa ne dañuy taxawlu fii rek incha allahu taala. Lépp loo xam ne si de jub na, ñu ngi koy sant Yàlla, li ci dëng ñu ngi koy jégalu.